Mbokki Sénégal, déglu leen, le 21 janvier ñu dem Arène nationale, ànd ci ak Bawol Production. Assane Ndiaye andil ñu cinq grands combats yu doy waar. Yaakaar naa ne min ngeen loolu ak Bawol Production, ay ndaanaan lañu. Grand combat bi war a dox ci diggante BMW ak Petit Niang. Deuxième édition drapeau maître Pape Sène, avocat à la cour, président du Comité sénégalais des droits de l'homme. Mbokk yi, Assane Ndiaye yemul foofu. Ablaye Ndiaye ndaanaan bi la jël daal di koy boole ak Maurice. Caatu Montagne dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Songaan Gueye. Étoile Jolof dina fa jàkkaarloo ak Baye Waly. Góor gi étudiant jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé. Ak yeneen cinq combats préliminaires yu nar a neex lool. Bawol Production ni mbokk yi, du ma wér ci bés bi benn yoon, ndax sama ay sponsor gunge nañu ma. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador, Boisson King, Harmonia. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 21 janvier 2024 ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daati Moussa Dina Moussa Daat, di nuyu kilifa diine yëpp. Tey ñu ngi fii si Medina, ñëw seet champion muy Serigne Ndiaye, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Gis naaw nag ba mu bëree combat ak Bébé Saloum ba tey, Serigne Ndiaye ñu ngi koy wutal ay adversaire, dafa naqaree wutal adversaire. Démb nag ki nga xamante ne moom mooy frère am di Lac Rose bëri ak Fils de Balla, ñu gis ni combat bi macha Allah ni mu ko gungee, ni mu ci sonnee, ay scandale yu bari, ñu ne Serigne Ndiaye moo doon affronté camp ki nga xamante ne moom mooy Fils de Balla. Dañ koy bàyyi bu ñëw ñu dugg ci waxtaan, mais di nuyu suñu maman bi ñu fi fekk, di ko ñaanal jàmma, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko suñu kanam, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu sama xarit Badalees, maa ngi koy ziar bu wéree. Du nuyu sama chéri, ah waa Serigne Ndiaye, sama chéri bi tey que sama kër chéri laa ñëw, maa ngi lay ziar looy rek.
Maa lay fay bu baax Farma, di la bëgg, sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, xam nga, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax daal. Vraiment di nuyu waa Medina gi ñu juddoo, yoroo fi màggee fi yëpp, di nuyu 1000 % Medina bi, xam nga, di nuyu waa golf yi bu baax a baax, di nuyu suma waa dëkk, xam nga, waa Ndiafate Séeréer, Ndiafate Escale, Ndiafate Beirut ak 75 villages yi ko wër yëpp. Di nuyu suma maire dëkk bu baax muy Assou Ndiaye, di nuyu suma nijaay Giran Dieng, xam nga, di nuyu waa Thiaroye yi, di nuyu waa Gambie bu baax a baax, suma baab Aziz, xam nga, Cheikh Soumboulou, xam nga, grand Modou John, grand Aliou, di ko bëgg bu baax, suma coach Ibrahima, di nuyu waa Gambie yëpp ak hôtel bi mooy dal muy waa Kër Tooro, xam nga, di nuyu waa écurie Fass nag bu baax a baax a baax a baax, suma entraîneur Père Amadou Kat Diop, di ko ñaanal jàmm salaam, xam nga, soose ñaan Père Guèye Camara, Yàlla xaare ko àjjana, sama président équipe Père Bass Ndoye, Yàlla defal jàmm, Yàlla bàyyi ko parce que daal suma Tafa Gueye, macha Allah. Di nuyu suma parrain Père Youssou Lakoum bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm salaam, l'adjoint maire Diamniadio Adama Mbaye. Di nuyu nag ki nga xamante ne mooy Bamba Fall, le maire de Médina, di ko ñaanal jàmm salaam bu baax, Yàlla taxaw ko daal ci lépp lu mu song rek, Yàlla dafa ko si jàmm salaam. Di nuyu Père Youssou Lakoum encore une fois ak Père Youssou Diallo baax daal. Di nuyu suma gars yi may na si làmb ñëpp nag, ama seen fay ñoom ñëpp, di leen ziar baax, di leen bëggee. Di nuyu suma coach Kanté Bodian bu baax, xam nga, Fabrice Alouche depuis la France, Kanté.
Borom Wakaam nee na ma ñëw entraîné ba sonn.
Ah si, xam nga, di ko remercier bu baax daal, vraiment di nuyu waxam yëpp. Di nuyu Père Ali, xam nga, particulièrement, xam nga rek, Fabrice Alouche, xam nga, ak coach Olympique Club tamit, xam nga, coach Mané, ma leen bëgg baax, di leen ziar daal.
Yow ba da ngay coach de.
Waaw, mais c'est normal. Di nuyu waa Asfaay tamit bu baax, Asfaay maa ngi bëgg baax, di leen ziar waa Asfaay.
Ñu gis ni damay ñëw sa combat ki nga xamante ne moom mooy Bébé Saloum, parce que amuñu woon opportunité pour waxtaan ci sa combat ak Bébé Saloum. Serigne Ndiaye dafa bëgg lu yomb, ay moromam ñu ngi fi, mais choix Bébé Saloum lan la? Da nga doon yokk sa palmarès, ndax gis nga ba nga jëlee combat bi dañ la joxoon favori bi, combat bi lan la?
Non, du si bëgg lu yomb sax. Boo xoolee tey man Serigne Ndiaye waroon dépassé fii si làmb, mais ñàkk adversaire sax moo xoolee moo tax may bëree ñi mu war a bëree ñëpp, parce que Serigne Ndiaye rek mu delloo avance ak kilo guro.
Ak kilo guro.
Waaw, ñaar si njëkk, xam nga, te loolu jëmale làmb kanam quoi. Ñun dugguñu si làmb pour yaafus, suñu carrière dafa tar trop, moo ñoo bàyyi lépp di làmb lañu opté. Lépp lu def mbër champion dañ ci xar suñu tànk tubay, mooy reyante nañ ba àddina wala Sénégal bokk xamuñ ci suñu métier. Ba ma fa jotee dañoo mbapat comme il faut, manqué suñu empreinte, arañ jot ñu ne fulla fayda. Bébé Saloum nag ñu ko joué suñu parce que adversaire la, champion la, macha Allah, xam nga, mais différence poids bi ak kii bi dafa ëpp trop. Li ma wax laay waxaat rek, parce que xëy na combat jafe woon na trop, moom courage am njàmbaaru jël suma combat avance, boo ko neexoon mooy du ko jël, mais nekkul ma choisir. Man dama tolloon ci bëri.
Mooy am problème adversaire. Mais képp ku paree pour taxaw ba jëfante Serigne Ndiaye rek, damay tourné jëfante ak yow. Loolu kese la, mais caaga bëggul yomb, parce que ku bëggul yomb moom du bàyyi fii këram, bàyyi léppam di compétir ba fajar. Ak ay différence adversaire bokkul.
Ñu dégg Bébé Saloum mu ne ñi la indi woon sax, bañ gisee combat bi li nga bëree, ñoom dañoo rus. Yow da nga am mbetteel, dem na ba ne sax moom daanuwul. Tey boo ñëwaatee ci combat bi yàgg Bébé Saloum.
Non, loolu dama wax moom benn dafa bett psychologiquement, dafa bett quoi, parce que boo xoolee durant combat bi ba fin yëpp, respect bu mat sëkk laa ko jox, n'est-ce pas? Amu ci moom benn manque de respect boo xam ne nii wane sama diggante ak moom. Moom lamb yi dama xam ban teel loo seetaanee.
Ban?
Ba ma xam ban teel la seen lamb moom.
Ban télé?
Waaw.
Ah, télé doo ko seetaan.
Xam nga mu jox ñi koy seetaan cër, respect. Man raxam laa, raxaati raxaati raxam laa. Xam nga bu ñu bëree même pas 30 secondes. Même pas 30 secondes la ñu bëree.
Lamb ji, combat bi.
Combat bi li coow li bëri bëri yëpp, bëriwuñ 5 minutes, bëriwuñ 2 minutes, bëriwuñ une minute. Dañ ne prip, ma dox si kaw, mu arrêté deux pas, dugal ma gauche, automatiquement ma remise ko. Moom neen daf ma dugal gauche pare xool ma, xam ne Serigne Ndiaye tapet la.
Ba pare yow doo gis ku da ngay sëgg, da ngay waaye looy ree Serigne Ndiaye? Ah, Bébé Saloum daa da laa laal nag.
Loolu sax barke Yàlla dama sax ay rey jàpp ma sax, wóor Serigne Sall, ay rey met jàpp ma.
Mais ba mu ne laa jàkk.
Ma jàkkare ku arrière, ma dóor ko benn gauche, dama ko yërëm sax, xàcc rek mu daw songu ma.
Kon moom moo dul gis ku ko.
Ah, bu ko songu ka daw songu ma, xala ko jàpp ngemb pare takkul ngemb li wëndeel ba muy miir, dëbb ko plaqué mu ànday mboot, ma dëpp ko jàll. Di sant Yàlla nag bu baax ba ma jàll si ginnaaw si ne ko mâchoire laa doon teggi.
Bébé Saloum. Waaw. Kon ko wëndeel ba muy miir nga ne.
Waaw.
Ah, Bébé Saloum nag wëndeel ba muy miir amu fa, bàyyi si caaxaan yi.
Ah, doo dégg ma lu mu xanaa. Moo ne décortiquer lamb ci beneen chaîne la ko seetaan, lamb ci beneen chaîne la ko décortiquer.
Beneen chaîne. Lan moo tax nga ne?
Li ma jarul quoi, lamb da nga koy fonk, nga jox ci ñi ngay àndal, xam nga, respect ñi ngay àndal. Te moom champion la, moom bu xoolee suñu ay moroom fu ñu débuté ba fu ñu yegg ci lamb rek, moo war a xoolaat comportement bu baax a baax envers lamb.
Ah, jàpp lamb da koo raw.
Non si, non, mënoo dépendre ay Ama Baldé, gars yi jëkk au sommet. Yow man bëri naa Franc, Franc daan ko ba mu xëyee lu mu wax Jamaïcain ki ku ñu tuddee lamb ak Franc nga xeex mu bëgg rek rek ay sama yaay moo lii, sama yaay moo laa.
Waaw, boobu yaay dafa amoon dese.
Waaw, xam nga rek non ki sa situation boo ko ba jël, boo ko jël ba signé contrat, boo bëree nga am ndam. Nit bëri na fi yaayam gaañu, mu xëy ñëw bëri am ndam, mais bul saltel sa victoire moroom. Bébé Saloum, barke Seydina Mohamed, nga ba si baat waat bi 40 combats, 40 combats, 40 ma daan ko ay jël yu bokkul.
Yaa ko man nga bëgg a wax.
Non, parce que bokkuñu.
Mais lan moo tax mu ne yow da nga am mbetteel? Parce que mbetteel bi waa Fass ñi lay indi sax, nee na am na ku ko wax ni waa Fass ñi lay indi sax ba nga xëyee dañ la doon critiquer, dañ la doon coow.
Non, moom bu mu jaxase bëri na, daanu na, na continuer gérer njabootam comme il faut ba amaat combat entraîné. Man dama bëree daan ko, xëy lënd ma doon nekkaat sama entraînement.
Ma ne waxuñu la dara.
Non, li may wax loolu man la.
Est-ce que ah moom fu mu koy.
Waaw, loolu man la, loolu moom loolu liggéeyantiwu ko sax, n'est-ce pas? Mooy bëri nañ, Yàlla dafa ma ndam ci kawam, na sant Yàlla bu baax ba mu demee noonu.
Mais yow ni nga bëree yéen ñaar, sérieusement, yaakaar nañu Serigne Ndiaye day ñëw lem ko mu jàll, mais ñu gis ni combat bi ak lu mënti xew, Bébé Saloum bett la tuuti.
Ñaata minute lañ bëri? Man dama xam su ma jàppee da ngay jeex.
Mais bett la tuuti par rapport ak ni mu réagir.
Non mais Non, am na lu ci bett parce que tamit ki sa situation bëriwu ma xale bu ndaw, bëriwu ma ak liir.
Biir combat bi.
Ki ma bëreel mbër laay bëreel, mbër champion laay bëreel, ku mu bëreel laay bëreel. Te man dama wax ne ba bi sifflé foo taxaw dinaa la fekk, su ma la jàppee mu jeex. Man ba léegi liñ ma wàcc ma fa, arbitre bi sifflé na, dox naa si kawam si loo xam ne tegu ma ko fenn si yoon, dóor naa ku yoo xam ne tegu ma ko si yoon, parce que xam naa ne maa ko ëpp doole ñaari yoon.
Kon bëre nga, mais def nga erreur.
Non si, da ngay nangu def naa erreur, parce que dóor naa dóoraat boo xam ne waruma ko dóor, c'est pas normal, n'est-ce pas? Mu daw sàcc ma. Loolu kay lu leen.
Après boobu la sàccee.
Ma sàccee dama ko fàq, mu rëpp, ma jàpp ngeen jargandal ak moom, mu taxaw ma ba dàq plaqué, mu mboot ma jàll si ginnaaw, mu mboot ma yokk pour taxal ko, mu dóor dënn beeg bopp bi ak loxo yëpp.
Dégg nañ ko sax muy wax affaire xeex, promoteur bi nekk Medina affaire.
Non, c'est que mooy li ma wax chaque jour, saa waay moom na sant Yàlla, bàyyi affaire yàq yi muy def. Moom kilifa la, n'est-ce pas? Nit du nekk naa féq nga baam si kàddu gi, na jox nit ñi cër bu baax a baax baax. Bëri nañu kilifa gi Baba Diaw magam suma damay jàppale sama combat bu baax. Combat ba nii amul benn bi téléphone non foo toll ci préparation wala nii wala naa amul, parce que man su amoon sama du ma ko nangu, parce que am naa ñu may àndal si làmb. Man liggéey lañ sekk, mooy am naa combat mu tëgg ma lañ sekk.
Moom na bàyyi saa bu daanoo di yàq nit ñi musiba di gauche à droite. Man kii yi topp suma ginnaaw tëm ma tëm topp suma ginnaaw déedéet. Tapha Gueye dafa am fulla, Ali am fulla, Alous jóge ba France am fulla, Kanté waxi noppi, duñ topp ci ginnaaw yaafus. Moom na xoolaat comportement bu baax envers fu mu débuté ak morom fu ñu yegg. Nit du jaaxaan di saw bul ndax boo xam lamb da ngay liggéey nga fighting, lamb du lamb bu rëy, da ngay liggéey reyante bu baax a baax. Ay kilifa gis la topp sa ginnaaw, gérer la lépp comme il faut. Lamb mbër kese moomul boppam. Balla Gaye ak Modou Lô ku si gis da leen teg si côté, teg leen si yoon, te ay millions lañu yore, encadré leen. Lamb encadrement la. Bu la suturaale nga bokk si nga am ñu lay encadré, da ngay sant Yàlla bu baax. Man maay sant Yàlla bu baax a baax a baax, xam nga wàll min na jéem a uti loolu moo gën bu fekkee bëgg na si lamb dara.
Daa mel ni wax yi mu la wax daf la xaw a métti.
Non, métti moom, mais suba day bëri keneen ku du man. Tu comprends? Te ñëpp yemuñu. Ni doo def maanaam boo daanoo rek yàqal sa nawle ci ay kàddu yu salte, loolu du àdduna. Tey mënuñu bëri tey mu am ndam sama kaw. Boo dama jug fëggatu, bu ma posé ma ñaanal ko Yàlla mu avance dem seet leneen. Loolu ki nga bëree xale la, bu fekkee ci làmb li ma def ci làmb def ko ci làmb, malgré ma ko ay combat, ndax ma nekk naa champion Sénégal, moo nekkul champion Sénégal. Tout naa mbapat yi fii mu def ko, kenn xam ko ci mbapat. Bëri na ay combat, Yàlla suturaal am na samay victoire, bëri na macha Allah, samay defet néew na, benn defet la am.
10 combats, 9 victoires.
Su ma simmee ko ñu ne kii entraîné wul, su may dox sax dem kii mu ci forme, n'est-ce pas? Kon dañ joxoon cër la li ñu boole woon jeex na, wax ju bëri jaru ko, moo gën nice quoi. Fii dafa Sénégal dafa ndaw te ñu xamante ne suñu biir, tu comprends? Ñu xamante ne su baax a baax a baax baax, loo wax si nit rek mun na génn wax loo xamante ne arrêté suñu gémmiñ te jaru ko quoi. Na gérer njabootam comme il faut moo gën mu nekk tourner la page, mu nekk si ma nekk moo gën quoi, wax jaru ko.
Pour yéen ñuy suivre sur Kewel Info, ñu dalal ki nga xamante ne moom mooy Serigne Ndiaye, ñu gën koo xam nag ci Coriace bu écurie Fass. Gannaaw nag ba mu bëree combat ak ki nga xamante ne moom mooy fils de Balla, astafurlah, moom mooy bébé Jé, nu mu tudd sax, bébé Saloum. Daf ma dama doon luñ doon xuloo moom moo tax tur bi sax jàppatuma ko, di ko ziaraat bu wér a wér. Ah, mais Serigne Ndiaye, gannaaw ci loolu nga am victoire, macha Allah. Serigne Ndiaye, gannaaw daan nga bébé Saloum, fu mu jëm? Ndax gis nañ Serigne Ndiaye, kon li nga wax rek, heure bi waroon na laa fekk feneen, donte nag wax dëgg Yàlla ba nga ñëw ci làmb yàggul, mais yaa ngi ci sa performance bu extraordinaire. Mais instant bi foo jëm? Maa ngi la ci doon waxtaanal sànq di la toon di la mbalal, mais Serigne Ndiaye, il est temps, donte yéeg na sax, mais tey paa yi fu mu nekk?
Waaw, mooy ne moom xam nga tey làmb tey dafa xaw a compliqué, maanaam compliqué maanaam mooy da ngay bëgg ñii ñu duñ bëgg bëri yow, nga bëgg bëri ñee ngeen bëgg bëri yow, duñ bàyyi xel làmb temps la, seen morom moo leen jeexal, n'est-ce pas? Làmb nag am na ay chemin, da ngay bëgg bëri say kilifa, bëgg bëri say mag, boo tollee si ñoom après nga tourné may say rakk loxo, loolu kese du leneen. Am ñoom ne ñu ngi fi, man souhaité naa trop bëri ak ñoom, man dama souhaité bëri ak ñoom ci yar ak ci teggin dara, man ko su mel ni Bombardier ak Lac de Guiers.
Mais lan moo tax nga choisir ñaar yooyu? Da nga jàpp ni fi nga bëgg a àgg ñoom ñoo la fa mën a yóbbu?
Non, pas fi nga bëgg àgg, xam nit des fois nit même da ngay nekk joueur sax, maam am mbégte wu ba bokk ak Chris wala Sadio Mané terrain. Noonu la mel rek, seen comportement ak ni ñu mel moo tax moom envie bëri ñoom te Yàlla tax dara.
Mais à part ça, à part ñooñu, am na ñeneen ñoo xam ne seen adversaire lañ.
Waaw, mais man sama choix man loolu laa bëgg.
Mais parfois mën ngaa choisir loo xamante ni tamit du tey boo amee plan A di nga mën am plan B.
Waaw, mais loolu laa choisir man, plan B bu ñëwee tamit mu ñu waxtaan si rek.
Te combat Gora Sock dañ ko doon dox.
Ah, maa ngi ci am ay dégg-dégg daal, c'est écho. Ah, écho.
Léegi naa combat boobu léegi mu tax.
Ah, ay écho la, écho bu taxoon ne ma si wax dara.
Mais combat boobu, est-ce que réellement nag Gora Sock instant bi fi mu nekkaat, fi mu nekk ak yow fi nga nekk, combat boobu noonu réellement?
Non, dégg nga, man am problème, man li ma bëgg man, loolu laa wax, mais leneen lu fi sës tamit dama koy jël gërëm këranti ko rek continuer sama yoon.
Leneen lu fi sës.
Dama koy jël këranti ko continuer sama yoon.
Gora Sock mën nga ko.
Vite fait bien fait sur le plan.
Gora Sock.
Ah.
Nga ne vite fait et bien fait sur le plan.
Baye Ndiaye dafa toog rek 5 millions, Baye Ndiaye.
Ah.
Ku daan jël 20 millions am 20 millions.
Daa teg 5 millions.
Ku ñàkk ku nekk am 20 millions.
Ku daan.
Am 20 millions.
Yaa Gora Sock.
Waaw.
Kan moo ko teree neex?
Waaw, lii loolu moom bëggee sama 5 millions dañ nga ko joxaat sax moom bu fekkee mënul nekk.
Su bëggee moom sax 5 millions ñu jël jox ko.
Ñu joxaat ko benn 5 millions.
Muy ñaata?
Muy 10 millions mu téye.
10 millions, waaw, mu téye.
Ma daan ko encaissé 20 millions yi incha Allah. Bu fekkee mënu ma am ñee.
Bu dee mënoo am ñaar ñee.
Waaw.
Mais Gora Sock nga ne vite fait et bien fait.
Sur le plan comme d'habitude.
Ah, Serigne Ndiaye nag luy problème bi? Luy problème bi?
Problème amu ci de.
Gars yi dañu musu ci moom.
Mais loolu moom la.
Bu dee combat mënul durer bi su taxaw.
Man kii moom góor soog, xam nga débat bi du góor soog. Tey promoteur tey moo yor xaalisam di bëgg ko tëgg combat rek.
Mais combat boobu promoteur am na te ñi ngi koy démarché.
Xam nga rek, promoteur moom yor xaalisam bëgg tëgg loolu. Teg si ay principe am.
5 millions kenn boo koy doon di 5 millions, kenn ku nekk 5 millions, ku daan am 20 millions. Alburax moo ko bëgg, Baye Ndiaye.
Waaw.
Góor soog la.
Man daal maa ngi nii moom say li ma wax rek, je tire et je reviens. Waaw. Cool jërëm yu bëri.
Mais instant bi moom dama gis ni benn affaire boo xam te ne day dégager ci kanamu Serigne Ndiaye, confiance bi ak surtout détermination bi, loolu la.
Waaw, mais macha Allah, sant Yàlla. Tey sant Yàlla bu baax, lépp lu mbër di am, Yàlla sutural na ma si. Bu dee taay, bu dee bëri, xam nga, bu dee ñaari bëri, Yàlla may na ma ko. Kon looy problème bi? Entraîneur yaa ngi wër ku si ñi nga ànd ñëpp la yéene ndam. Dëkk Medina, juddoo fi, yoroo fi, màggee fi. Léegi c'est quoi le problème?
C'est quoi le problème?
Waaw.
Mais beneen bi, c'est quoi le problème? Mën nga communication dëgg la, ndax yow moom dama la xaw a kii, da ngay communiquer nit ba mu tiit ak Bébé Saloum li nga rawante bariwul de. Léegi ñu gis ni Serigne Ndiaye, c'est que xorom si dafa xaw a des, c'est que Serigne Ndiaye mën nga bëri mais da nga xaw a kii quoi par rapport ak yeneen boy yi ni ñuy safalee. Mais lan la lu xew loolu, lan la?
Man mbër laa. Man mbër laa, mbër. Je suis pas un phénomène. Je suis un lutteur, mbër kaamin, mbër dëgg. Yi fi mbër laay def.
Mais yëpp mbër am na ñoo xamante ne ay mbër lañ, mais dañuy xoromal, dañuy neexal, mais Serigne Ndiaye daal c'est que da nga kii quoi, damay bañ a kii.
Dama kii ni kii ni kii.
Terme yoo xam te ne bëgguma ko wax, sama xarit nga moo tax.
Ah non, boo ko waxee tam mu tontu la tamit ah.
Par rapport ak yeneen mbëri, yow da nga xaw a yambar ci combat yi.
Waaw, dama
Xam nga war a ñëw jël suuf, wala parfois sax suuf bu amul nga dugg, xam nga def sa kii wal safal ba mu saf. Serigne Ndiaye mën na bëre.
Xëppoo sa
Non, xëppoo suuf.
Man naa sañse lu rafet, nekk nit bien éduqué, am ay kilifa yu ginnaaw ma mooy ndig Njaay di fi nit. Lamb bi fi nit la non, dañ maa këpp suuf.
Réeroo am na de, ah mbokk internet.
Maa këpp suuf te lu ma Oh, maa mën a baare.
Baare ga da ko baare. Mais suuf nekk mbokk internet dañ koy baare.
Est-ce que du laal bët yi?
Mais loolu lan la ñu gis ni communication bi sax donte bariwul, dëgg la, mais tey mbër yi dañoo gis ni fi ñu toll, Serigne Ndiaye mën na bëre, mais ba tey dafa des coow li comme coow li yeneen gars yi ni ñu amee coow, Serigne Ndiaye coow li dafa des.
Ah, loolu dara, moi je marche inaperçu. Inaperçu. Loo am yéene naa la ko. Jàmm ak salaam. Man li ma ñor mooy bëre di am ndam, su ma tourné gis naa min naa ñu sama ginnaaw. Def fi mbër mooy je m'entraîne comme il faut. Su ma duggee bu tuus jotee dinaa tuus comme il faut ba mu neex. Concentré wu suma combat bu baax a baax a baax a baax. Bëri jotee su diggee bi moo ne fulla fayda, Yàlla même ndam. Kenn du ma déstabiliser te du ma ñëw ba si làmb ji def ay yëf manquant, parce que c'est pas droit à l'erreur. Moo tax coow lépp loolu la. Damay focus ba Yàlla may ma ndam moom sama bopp.
Beneen bi tamit, parfois gars yi di wax, xam man bu ñu waxee dañ may wax pour ma wax.
Gars yi wax lay wax.
Waaw, dégg ma la, dañ may wax. Xam man moom mooy loolu, yéen samay xarit ngeen, mën naa leen posé. Serigne Ndiaye, problème am ak waa Médina lan la? Ba Serigne Ndiaye am na moyen bi, am na opportunité bi, mais tey suy bëree ci côté mobilisation day des. Loolu lan la?
Loolu dara, maa ngi sant Yàlla bu baax de, maa ngi sant Yàlla bu baax wax dëgg Yàlla, parce que sama combat yi moom mën naa ni muy su baax a baax. Boo xoolee des fois da ngay bëri sax, des fois am ay problème, ay gars yi am ay moyens nag yooyu, xam nga su dañuy ñëw ba stade. Fama Dia benn combat laa bëri mobilisé wu ma. Bu gars yi fàtte sama combat Cobra kese laa mos a bëre mobilisé wu ma. Te itam mobilisé wu ma mooy combat bi ñëw na, jóge naa si ay man ak soo si ñoo doon bëre, combat bi yàgg na, n'est-ce pas? Ñu dem ba fay combat bi, ñu ne combat bi nocturne la, nocturne. Ñoo amoon ay problème bloc bi yu bëri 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 ba maar. Mais sama combat yëpp man damay mobiliser bu baax. Di nuyu sama président parce que bu baax tam pro, parce que ma li si liggéey bu am solo. Di nuyu la mère ba mu faal nag bu baax, parce que tamit soo combat passe jàpp na si bu baax a baax a baax a baax, sur tous les moyens. Bëri jël xaalis bu takku na ma joxal sa écurie, na ma dama bëgg nga nekk mbër boo xam ne dama lay jox ngay may sa écurie. Ba faal.
Beneen mooy day ñëw ci daj Daj dëpp gi, ndax liñ dese ci waxtu instant bi bareetul. Serigne Ndiaye, Lac Rose moom ak Fils de Balla nga xamante ni ñaar ñëpp dañ doon combat la, mais Fils de Balla moom, sa diggante ak Fils de Balla lan la?
Du dara pourtant, du dara. Champion la, c'est un frère, sama nawle mbër la, sama mbokk mbër la. Di ko masa bu baax a baax encore une fois. Xam nga moom ak famille ak grand frère bi bu baax, xam ne làmb noonu la.
Mais le fait que moom mu ne Serigne Ndiaye moom non, moom maa ngi moom duñ bëri, loolu moom moo koy.
Waaw, mais loolu moom la, loolu moom la. Moom bëri moom am na benn rendement, wax dëgg Yàlla.
Nga bëri moom.
Am na benn rendement.
Daa doon ay mbër yi ñaar.
Non, moom mbër la, moom mbër la, su ma noonu la mbër la, champion la, macha Allah. Parce que bu fi defoon dara kenn ko tudd, mooy dafa daan ay champion, dafa ay preuve am ba egg si mu egg si nii, n'est-ce pas? Mais làmb, il faut savoir perdre dans la dignité.
Il faut savoir perdre dans la dignité.
Waaw, match nul.
Qui a perdu?
Moom moo perdre.
Qui a perdu? Muy match nul.
Ah, match nul la arbitre bi wax, mais moom bu tëddee xam na ne moo perdre.
Ci lan?
Nga ci lan mooy si sa façon de communication bu mu yoroon ci début combat bi jusqu'au fin, ba dina bi yaakaar ne tey bu jàppee Lac Rose da koy jàpp sëq sànni fële. Foo taxaw dana la fay fekk, dana jàpp sëq la sànni avec une communication boo xam ne xëy na non, c'est que mu nga nit ki mu nga jaay làmb, jaayal làmb garaawul ci li nga fekk. Turandoo Balla Gaye moo dàq jaay monde, mais du manque respect kenn, mais il a des arguments.
Da nga jàpp ne amul respect ci communication wala ci envers ay adversaire am.
Envers adversaire am, c'est très important. Moom champion la, xale la, comprendre nga, mun na am ci lu ne ci làmb, mais boo ko gars yi dugal ci genre gàm boobu noonu, jaay si làmb lépp si cër, ci respect, comprendre nga, parce que carrière dafa gudd, xam nga, 10 ans, 20 ans de carrière, mais joxal ci adversaire, joxal ñi ne si ginnaawam cër, parce que ay kilifa lañu, te làmb li la koy yàqal doo comprendre, doo xam.
Da nga jàpp ne attaque bi du Lac Rose rek, yéen ñëpp la ci boole.
Ah, mais boo nee Fass, saa Fass doo caaxaan. Fass équipe yi nekk ci Fass mooy mag, te am na kilifa yoo xam ne tey ñu ngi supporté Fass, ay toog fii, kuy supporté àdduna làmb, Fass ngay supporté. Coow lay neex rek, après ku nekk fi ñuy faral Modou Lô, ñuy faral Balla Gaye, mais fii Sénégal, kuy supporté làmb Sénégal, équipe Fass ngay supporté. Moo tax le respect dafa baax trop doomu aadama quoi.
Daf leen a offensé. Daf leen a offensé.
Non, mais loolu làmb ñoo ànd, xëy na da ngay wax, xëy na da ngay wax noonu, xëy na pour ñu nekk ñu merloo ñu rek, mais loolu dara, mais waroon na mu gën a nice jaay sa combat.
Lu mu leen wax?
Non, xaw ma sax, wax na ay wax rek, wax na ay wax, wax na ay waxi mbër, waaw.
Jaxase noonu ruube.
Waaw, ruube jax si ruube.
Mais ñu gis ci combat bi, Serigne Ndiaye, am na benn kii bu fa amoon, ñu ne Serigne Ndiaye warul woon, même bu fekkee sax Lac Rose la indi, mi ngi bàkku, Fils de Balla ñëw di perturber li nga xamante ne moom mooy bàkkam. Mais est-ce que waroon na Fils de Serigne Ndiaye nga jógee sa camp dem ci kii bi pour affronter la?
Non, man jóge ma sama camp, man ba léegi maa ngi sama zone. Boo xoolee stade, da ngay dugg, ñu ne la dafa am A, am B. Yow mi nekk B amoo droit ñëw A, yow mi ñëw A amoo droit dem B, n'est-ce pas? Donc moom ma bu fekkee day perturbé sax, mais sa géwél lañ tëgg nga animé nekk si digg def loo neex, mais mënoo jógee si cumbukaay yi fu mu soree fële dox ba si ñun, même pas sax 3 mètres, non, même pas 3 mètres. Loolu la leen duru. Ñun Fass ba ñu ñëwee dañoo may 15 personnes la ñu may def naa. Man maa ngi ci porte bi, général ñu porte bi, Baara Ndiaye mu Forza mu ci porte bi, nga bañ communication. Moom mu ñëwee si bunt bi rek indi na fa ay 490 personnes. Coow li ni ko te teewul ñëpp dugg. Parce que dañoo bëgg respecter les normes du CNG, bëgg affaire règlement. Mais tamit nag doo ànd ak sa mbër tamit, ànd ak moom ay 4 mois, 5 mois, contact ak moom, préparé ci làmb, ñëw ba jour làmb ji ay détails ñax fay yàq sa làmb. Loolu day jeex suñu ñëpp nag, parce que tey Fass day am benn defet, at ñëpp nga am turu Fass. Yaa may dégg, nga sonn contact coach yi ànd ak yow fu ne, nga ñëw ay détails yàq sa làmb. Loolu dafay jeex, day jeex. Loolu bu leen jaral benn, dina ko jaral ñun 470.
Te nekkul.
Non, du combat bi kese de. Bu leen jaral benn, dina ko jaral ñun 470 fuuf. Muy ci entraînement ak mu ndam ñu bëggee ndam, ñun noonu leen bëggee ndam, du ko raw ñu bëggee ndam. Di jégalu baax sama mbokk yi nag, parce que démb sama mbokk téléphone di la wax ne maa ngi si jàmm salaam, policiers yi defuñu ma dara, waxuñu ma dara, loolu rek kenn xamee wala ay coow. Te effectivement man kenn xamee ma coow, mais c'est juste que moom moo déplacé wu ñëw ba si suñ cumukaay, te foofu amu fa accès. Te ñun ba léegi ñun demuñu si cumukaay am, moo ci yara si teggin.
Policiers yi amoo ñoom benn affinité. Policiers yi samay gain lañ, parce que ñëpp ay xaaj yëpp ay nit làmb lañ. Parce que bu ma sax di boo gisee ba ma xëy sax hésité wu ma, dama xëcc rek ma dem dugg, ñu ne ma carrément yow du nit coow, mais tooga ba dal, après ñu génne la.
Loolu acte boobu nga def mënul woon yàq làmb ji, ndax tey Fils de Balla bu ñëwoon ba nga dóor ko, est-ce que loolu tamit acte boobu mënul woon yàq?
Waaw, si moo la ñàkk, mais tamit xam nga ki sa situation rek moom moo provoqué, parce que ñun ba léegi jógewuñ suñu cumukaay dem cumukaayam, ñun suñu zone lañ yem, ñu ngi tuus moom ba muy tuus da nga bàyyi mu tuusam comme il faut. La day dugg si géew bi dafa ay garaajam génnaat, moom mënul jógee ci langam dox ba suñu lang. CNG tamit war nañu jël matuwaay yooyu, parce que démb lu garaaw moom dafa xew démb. Ndax gis naa Omar nga yor benn béjjën dàq général ba ko jëm général, te loolu neexal na si xam nga. Donc affaire yi dañ gën a strict, nit ku ne fi nga yem moom yemal foofu, xumbalal, yëngalal, dafa lu la neex. Mais tamit ndam moom ku ne bëgg ndam, mais bu desee lu teg bakkan rek pour am ndam rek, non ñu bëri duñ teg seen bakkan, jaru ko.
Ñu ñëw ci bëre bi, Lac Rose ni mu bëree, noo ko gisee?
Noonu la war a bëree. Ah, yaay xale, yaa ëpp doole, nga dàq bëre, kii paa la, dafa blessé, lu ne nga wax ko, boo ñeekee wane la yaay xale.
Est-ce que mooy xale? Moom bëri na.
Waaw, bëri na.
Zongle na ko deux fois.
Lu zongle jàpp ni njëkk teg. Loolu mooy lan? Jàpp ni njëkk teg mooy lan? Yaay xale abi des prime nga takk ci kawam, di nga fi dee, di nga fi dee woo jóge fi.
Moom tamit xeex na ak moom.
Waaw.
Dugal na ko.
Ay tànk yi damm laa fa gis démb de, ay tànk yi damm kay. Bar góorgóorlu leen nga defarwaat incha allah.
Ko da nga jàpp ne daal yéen am victoire.
Mais yow démb bu ñu joxoon Fils de Balla victoire démb, maam bu tàmbali jeex ñu jox Fils de Balla victoire, dafa war a taxaw ci làmb jooy xaj ñu ne ñibbi. Fama Dia, làmb du ay wax ju bëri, ba wax ju bëri day fekk nga am ay argument yu wóor sa loxo. Da ngay liggéey metti, am ay ñu sa ginnaaw. Dama xool ay magam démb, ay magam dama ko yërëm, parce que dama xool magam yi ñu sonn ci làmb, mu ne magam yi gën ñoo nelaw, gën ñoo rek ay coono. Non billaay walaay bunt bi. Mais làmb da ngay liggéey lu metti lu tar mooy l'essentiel.
Da nga jàpp ne Fils de Balla dafa mbetteel ci Lac Rose.
Bu baax a baax a baax. Li am écurie Fass amul fenn. Munoo am Serigne Ndiaye, am Gris 2, am Pam Ndoye, am Lam Toro, am Gris Bordeaux. Ñaata ñaata poids lourd, ñaata ponkal ñoo nekk écurie Fass? Waxuma la booy ndoy ay am caatu montagne ak ay yenn gars yi. Nga am ay kati, am Persek, am Socé, am Moustapha Gueye. Saa bu ñu mbooloowee muy dëgg ñu liggéey rek, lamb ji amul ku ñuy téye kaw ba suuf nag laa wax. Ku ci am combat boo daanul tamit kenn du la daan.
Ndiaye, instant bi écurie Fass nan nga ko gisee? Ndey gisoon nañu écurie Fass, ngeen baal ma ci kàddu gi, dafa mel ni lu xawoon a dee, mais léegi bi ñu dund ndax gis nañ tet yëpp ñëw nañ. Nan nga ko gisee tey? Ban yëg-yëg nga ci am? Est-ce que tey am nga satisfaction instant bi?
Waaw, mais Fass mooy Fass. Dégg nga, ma ne li am Fass amul benn écurie. Écurie boo dugg da ngay fekk benn ponkal ak 40 léger wala ñaari mbër ak 40 léger. Écurie Fass nga dugg fekk huit wala 10 ñoom ñii ay mbër la ñu doon tay, mbër doon jëm mbër. Mais la moo ñu manqué léegi mooy liggéey en masse, bokk ndey bokk baay, liggéey en masse. Lu kese moo ñu manqué, du leneen. Di ñaan Lac Rose bu baax, yàlla dafa ko jàmm, xam nga carrière am leer nañ ak kii ba mu nekk écurie Fass, yàlla defal jàmm. Di ñaan général tamit mu gaaw am combat, yàlla dafa ko si ndam baax daal.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon Serigne Ndiaye Coriace, waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy làmb ak démb combat Fils de Balla ak Lac Rose. Di ko kontaanee bu baax a baax, di kontaanee ñi ñu fi fekk ñëpp, di la wax nag lan ngay tàggatoo.
Waaye di nuyuwaat encore waa Medina bu baax a baax baax, di leen sant baax, di leen gërëm baax. La maire ba ma faal tamit ñu koy sant ba di gërëm. Xam nga Pay Youssou Diall, encore une fois merci. Xam nga di nuyu képp ku ma doon jàppale ci combat bi, ku su mel Pay Youssou Lakum, mu koy sant ba di gërëm. Waa HLM yi, Nana Aziz Noreyni, xam nga di ko sant bu baax encore une fois di gërëm. Di nuyu waa Ndar yi bu baax, xam nga di nuyu waa Kayar yi, waa 50 yi, xam nga di nuyu waa Golf yi bu baax a baax baax. Suma papa ak suma rakk papa Bara, ma koy ziar baax di gërëm. Di nuyu suma famille yëpp nag, suma gars yi may àndal, ku si mel ni Zal, xam nga Bara Ousseynou, xam nga Mame Samba Obala, xam nga Mour Lamine, xam nga di nuyu Karaw bu baax di ko ziar, Kabano si Baye Abdou, xam nga di nuyu suma village baax a baax la, suma nijaay Gërëm Dieng, suma mère dëkk Assou Ndiaye, xam nga di nuyu képp ku bëgg Serigne Ndiaye numéro 2, suma coach yi nag ama seen fay, yàlla yàlla defal jàmm.
Kanté, di ko ñaanal jàmm salaam bu baax a baax. Suma papa Tafa Gueye, yàlla na fi Yàlla bàyyi ak waa kër gi yëpp. Suma parrain Youssou Lakoum, mention spéciale, parce que combat bi dañuy ay coono yu métti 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 métti. T-shirt boo fi gis wala bâche boo gis fii, billet yi lépp jàpp na si bu baax. Di nuyu ki xamante ne mooy sama président équipe Père Bass Ndoye, yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla may ko wér ak wérle. Mohamed mon fils, maa ngi bëgg baax, di ko sant, di ko ziar bu baax a baax, itam di leen remercier bu baax. Xam nga, di jégalu tamit.
Xarit woon.
Non, ba léegi dara.
Xarit woon.
Ba léegi dara du ko dindi. Xam nga, di féliciter Fils de Balla tamit vraiment, di jégalu waat bu baax a baax, bu fekkee dañ def benn dérangement démb, jégalu bu baax, di jégalu entourage am, xam ne làmb la woon rek, après bu jeexee jeex na. Champion la, mbër la, na defar waat nekkaat ci raay bi. Di nuyu sama coach nag Lamine Golo baax, di ko ziar ak waa équipe Balla Gaye yëpp daal.
Doo ko nuyu.
Non mais sama xarit, mais c'est un coach. Coach yi fa nga jox nañ cër. Waaw kese.
Ni nga mënee ruube, kontaan naa.
Bëgg naa si yow bu baax.
Ino kaynak yoon.